Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi nuyu waa daara ji ñëpp. Mu mel ne daa am ñu sàkku woon ci bokk yi nu firil leen xasiida gu am solo gi nga xam ne sëriñ bi, sëriñ Abdourahman, da koo defoon di ci marsiyal Sëriñ Saalihu Mbàkke ci ba mu génnee àdduna. Daa tàmbalee nag auzu billah, bismillah, wa salawaatuhu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Qasidatu rithain li cheikh al xalifa raaxil Saalihu Mbàkke, jazaahu llahu an al islaami wal iraadati xayra jazaihi wa awfaa. Dane lii xasida la goo xam ne dañ ciy marsiyal xalifa Sëriñ Tuubaa bi gën àdduna di Sëriñ Saalihu. Yàlla na ko Yàlla fay nag, Yàlla na ko Yàlla fay li gën ci li muy fay ku liggéeyal lislaam ak yoonu murid. Bayit bu njëkk ba mooy jasimun ma asaabal muslimiina bi faqdi cheikh taaji saalixiina. Mu ne musiba mi nga xam ne daa dal jullit ñëpp ci demuk Sëriñ Saalihu bi, dëgg-dëgg daal lu rëy rëy la, lu màgg màgg la. Raxiilul xibbi Saalihu Mbàkke anna xiyaabun mufjiun abkal uyuuna. Mu ne demuk sunu soppe bi di Sëriñ Saalihu dem la gu tiis a tiis koo xam ne jooyloo na bët yépp. Taxayal kayfa yusbixu jawwu ardin min abnaa'il xadiimi xalat yaqiina. Mu ne li ci gën a doy waar nag, seetal rek nu xëy ak jaww joo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa nekkatul ci kaw suuf. Faqul maa chita min wasfin daqiqin li haada al wad'i shaddid laa tulina. Mu ne jaww ju mel nii, situation bu mel nii, lu xëy rek gis jaww joo xam ne di dund ci suuf soo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa nekku fi. Mu ne wax ci lu la neex ci di ko melal situation bi mel noonu daal, ñàng na ñàng goo xam ne mën nga cee wax lu la neex ci boo koy melal. Te mu ne shaddid laa tulina, boo koy wax nanga ko wax bu baax, wax bu dëgër te bul ko nooyal. Waxul in chita jawwun masawiyun rahibun kaarisiyun yaltaqina. Mu ne bu la neexee daal nel xam naa ne jaww lay doon joo xam ne jaww ju naqare naqare, ju raglu, ju fees dell ak musiba. Waqul jawwun muriun mukfahirun abuusun qamtarirun yaatarina. Wala bu la neexee nga ne jaww la joo xam ne daal jaww ju tiit la, ju ñëkk, ju triste, boole nag nekk jaww joo xam ne daa boole ab sedd bu méttee métti ak taw bu méttee métti. Loolu lépp day misaal rek naqari jaww ja. Ne wasaftal wadaa lakin laysa yughnika shay'an ghayru sabri sabirina. Mu ne daal situation bi melal nga ko nu mu la neexee ak jaww ji, waaye loolu lépp du la amal njariñ fi mu ne. Li am njariñ fi mu ne rek mooy muñ, muñ gu rafet rafet, muñ rekk fi sës te moo am njariñ. Fada lawla walaw aw layta aw ma yuraadifuha ka xawlil jaahiliina. Jara ma qad jara fasbir wa fawwid wa qul inna li rabbi raaji'uuna. Mu ne dangay muñ muñ gu rafet, waaye bul ca boole di wax naa aka neexoon nàngam, baa daal lii daal wartoon a am, baa daal wax yoo xam ne ñu réer ñu xamul dara ñoo koy wax, nga xam ne du waxi ku gëm Yàlla. Wax yu mel noonu nanga ko bàyyi, bul ko wax. Li am daal am na ba noppi, muy dogalub Yàlla ñëw na, na nga muñ rek te féetaleeg Yàlla, te féetale sa bopp Yàlla, te nga wax ne Ñëpp ci Yàlla lañu jóge te ci moom lañuy dellu. Ab julit bu musiba wàccee ci moom loolu lay wax. Suñu Borom ne alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu ne kon ci ñaari bayit yooyu bul nekk daal di wax wax yoo xam ne ku xamul dara, ku gëmul Yàlla moo koy wax. Bépp baat boo xam daal day safaanu bul ko di wax, na nga muñ rek te xam ne Yàlla dogal na la mu dogal te féeteeg Yàlla. Waxul fii dilli awdaain ka haadi taala allahu rabbul alamina. Mu ne situation bi mel nii foo ko gis mooy musiba méttee méttee métti wàcc bu mel nii, mel ne dem ak Sëñ Saalihu gi. Yow gëmal Yàlla rek te ne Yàlla amul moroom, Yàlla moo sañ, waxal loolu rek te muñ. Wa xaafis mastataata ala iqtidain bi hada al faddi rasil kaamilina. Man nag na nga jéem loo man nag ci roy jëmm ji nga xam ne kenn la, te gaañ yi nga xam ne dañoo mat mat sëkk, mat ci biir ak ci biti, daa mel ne moom moo nekk ci bopp ba féete ca kaw. Foofu nag lay tàmbalee di wax ci ay jikkoom. Mu ne imaamun kulluhu birrun wa taqwa muridun fawqa jam'i saadiqina. Mu ne Sëriñ Saalihu daal imaam la boo xam ne léppam ak mbaax la, léppam ak ragal Yàlla la, doon murid boo xam ne nag murid saadiq yépp moo nekk ca kaw, féete kaw ñépp. Xisaalul xayri fi shatta xulaaha xulaahu fa dalla man baaxal maina. Mu ne Sëriñ Saalihu mën nga ne mboolem jikko yu baax yépp yi nga xam ne dañoo taqalikoo di jikko yu baax yu kawe, moo mel day mel ne day takkaay yi mu takkaayoo rek mu nekk ci moom, nga xam ne daa mujj mel ne jikko yooyu, jikko yu baax yooyu ci moom lay balloo di bàyyikoo ci moom. Wa kullu makaarimil axlaaqi siiqat lahu abdan misaaliyan amina. Dane Sëriñ Saalihu booy misaal ni mu làmboo jikko yu rafet yépp, day mel ne dañoo dajale jikko yu rafet yépp ba mu dajee ñu màng ko rek jox ko mu féetewoo ko. Koy misaal rek ni mu làmboo jikko yu rafet. Mu doon nag jaamu Yàlla boo xam ne dëgg-dëgg ab modèle la, nekk ku wóor a wóor. Faqad jamaa shariata ma kamaalil xaqiqati bitawaazuni qad ayna. Ne sëriñ bi Sëriñ Saalihu daa boole sharia ju mat sëkk, xaqiqa ju mat sëkk, mu nag équilibre, benn ëpp doole moroom ji nekk ca digg ba. Moo tax muy misaal ne buso bi yu shariati fii tafaanin wala buso bi yu sharia fii tafaanin wa Ibrahimu Faal aljiili fiina. Na mu dunde sharia da koy misaale Sëriñ Mbàkke Buso la mel ne moom la jël ci dund sharia, na mu jeexe takk ci sëriñ bi nag doon murid sadiq, mu misaale ko Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne nag bi jamxil unsarayni bada faridan yurabbi wifqa ma yurdil muina. Nee na boole gi mu boole ñaar yii di sharia ak sharia ju mat sëkk, xaqiiqa ju mat sëkk, ci la doone nag ab yarekat boo xam ne amu ci morom ci wàllu yare ak tarbiya. Te nag na Yàlla gërëme, na Yàlla bëggee nu ko yare, na Yàlla gërëme noonu la koy defee. Wifqa ma yurdil muina mooy day dëppook la Yàlla gërëm. Wa qad rabba sigaaran ma kibaarin fasaaro muhtadina wa murshidina. Nee na Sëriñ Saalihu yar na ay gone, yar ay mag, ñu mujj nekk ñu jub tey jubale. Wa qad arsa madarisa saatiaatin li tarbiyatil banaati mahal banina.
Yëkkati na ay daara yu bare bare bari, tabax daara yu bare bare bari yoo xam ne lam ci jublu mooy tërbiya góor ñeek jigéen ñépp. Wa kam min munshaatin qad banaaha tu'izzu xayaata dunyaana wa diina. Mu ne bari na lool lu mu yëkkati, sanc ko, tabax ko. La mu ci jublu mooy nu am teddngal àdduna, am teddngal diine, féete kaw ci diine, féete kaw ci àdduna. Fa kam min masjidin faxmin aniixin li wajhillaahi shayyadahu masuna. Bari waa na lool jàkk joo gis mu rafet lool, taaru lool, moo ko tabax ngir jëm Yàlla. Wa amara min misaaxaatil araadi bi fadlillahi ma faaqa zununa. Bari na suuf yaatoo yaatoo yaatu yoo xam ne moo ko dekkil, dundal ko ci nammeelu Yàlla, ci mbaaxu Yàlla daal, ci ay loxoom la jaare dundu, te mu defe ko na nu kawe njort lool. Wa jahaza maa shurbin fi biqaain fanamaaha wa arwa saakiniina. Mu ne Sëriñ Saalihu bariwaana ay barab yoo xam ne moo fa indi ndox, barab ba naat lool, bari ndox lool, ña fa dund màndi, baa ña fa dëkk bokk, wa arwa saakiniina màndi. Fa kaana rahmata almuhdaata lil xalq fanqaadu lahu mustaslimiina. Noonu la mujj rek doon yërmande, doon yërmande joo xam ne moom yërmande la ci nit ñi, yërëm leen lool, di leen jubal. Nit ñëpp nag mujj wommatu rek, ñëpp nangul ko, ñëpp topp ci ginnaawam. Fanqaadu lahu mustaslimina. Fekk nag li ñuy faral di leeral rek ne al jazaau ala wala min jinsil xamal, suñ borom bu lay fay moom xeetu jëf ja nga jëf rek la lay fay. Nga xam ne kon boo nee Sëriñ Saalihu ni mu bare yërmande lool, nekk ab làquwaay, nekk ab muccuwaay, taxaw taxaw mbindeef yi ci biir ak ci biti, nan la ko Yàlla fayee nag nit ñi nañu koy bëggee ak nañu koy nangule ak nañu koy toppee, day doon loo xam ne duñ ko sañ a bañ, duñ xam sax lan moo tax. Sa tabqa haadihi al athaaru tutla wa tustaru ibratan lil axirina. Mu ne Sëriñ Saaliw yim fi bàyyi yépp ci ay liggéey ak jëf yu baax day nekk loo xam ne dafay des ba faw, du raaf mukk, dafay des ñu koy bind di ko jàng, ñuy ñëwaat ci ak mujj dina yàgg-yàgg rek ñuy ñëwaat di ca waaroo di xam mooy kan. Jazallahu alfaqida jazaa xayrin bi akmali ma yujaazil muxsinina. Mu ne Sëriñ Saalihu mii dem daal Yàlla na ko Yàlla fay ngën ji la muy fayee ab jaam boo xam ne daa def lu rafet rafet. Bayit bu mujj ba mu tëje ko wasalla bisalaami ala al muqaffa wa alin wa sahabati ajmaina. Daa julli ci yonente bi, ñaanal ko salaatu wasalaamu moom ak ñoom ak i saxaabaam.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.